Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi siyaare sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Moodu moom sëñ Abdou Xaadir ak sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu. Ñu leen di siyaare, di leen ñaanal yàgg fi ànd ak wér. Ñu ngi siyaare kii nga xam ne mooy sëñ Moodu Mouhamadou Mahmoud moom sëñ Abdou Xaadir ci liggéey bu mu doon liggéey ci yoonu murit, ci lislaam. Sëñ Moodu moom nekkoon na koo xam ne mës sa génn sëñ Abdou Xaadir fenn. Bi nga xam ne jàng na alxuraan ba noppi, day jàng alxam-xam di ñibbisi ci këram. Ba tax na keppaaru sëñ Abdou Xaadir ci la yaroo, daa taqoo nag moom. Nga xam ne sëñ bi mel na ne am na lu mu bëggoon a def ci moom, nam ko ci bëggoon defee, defee na ko ci. Mooy am na xam-xam, am yar ak teggin, doona murit, nangoo liggéey. Loolu taxoon bi ko sëñ bi jëlee Daaru Xadim indi ko Baxdaad, taxawuloo ko dongo yi. Taxawaayu dongo yooyu nag, dongo yi ñoo ko njëkk sant, ndax moom Yàlla mayoon na ko xam-xam bu leer, xam-xam na xam-xamu lislaam, xam-xamu àdduna itam Yàlla mayoon na ko ci lu bari. Ba dongo yi nga xam ne dañ daan liggéey fi moom, ci tool yi lañ daan fekk, fa ñuy liggéey fa lay nekk bañ wàcc. Li ñuy liggéeyee lépp lu ci manqué mooy war otoom ànd ak kenn ñu dem defarlu ko dellusi ngir bañ gàllankoor. Farlu googu mu amoon tax na ba sëñ bi lépp lu mësaan jëm ci daara ji moom la koy wax ak lu mën a doon. Moom it amoon na yërmande ci dongo yi, yërmande bu toll ni dongo bu ci amoon na njuumte itam dana la jàppale ba njuumte boobu mel ni mësu ko am. Ndax daana am yoo xam ñoo xam ne daana am njuumte boo xam ne seen liggéey mën na cee yàqu, waaye dana la delloosi ànd ak yow ba loola jeex tàkk. Taxoon na dongo yi xamuñu sëñ bi xama jaxasoog moom sax, ci moom rek lañ day yem, te loo mas a indi ci moom dana la ko régler na nga ko bëggee. Bokkoon na ci ni mu daan bari lee jaxasoog dongo yi mooy da nga gis koo xam ne dana am loo xam ne njuumte yóbbu na ko ci, waaye na mu koy régler mooy moom mi ci boppam dana am bis boo xam ne taalibe yeeg bokk yi yëpp dañ ciy daje, mu jiital la ca loola, di la yónni, di la wax ak yow dikk ba ñëpp fàtte li nga xam ne moom nga juumee woon. Tax na ba dongo bu ko xas xam dutoo ko mën a muñ. Sëñ Abdou Khadre sant na ko cant goo xam ne moom da ko béral ci ñëpp, ci kanam ñëpp. Ngan goo xam ne sëñ Abdou Lahad moo ko doon gane foofee ca Bustaan. Mboolem seere yi mu doon seere yëpp, sëñ maam ca sëñ Thierno Bousso la ko wax, mu wax ko sëñ bi, sëñ mujj waxal ko boppam. Diggam ak dongo yi nag moom naka jekk noonu mel rek la mel ba ni sëñ bi dem. Bi sëñ bi demee nag lépp yem ci moom. Waaye ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom ànd ci daara ji, li yow kay li ngay réccu mooy ba xam li ngay liggéey ndax du la ci ëppale wala déet. Waaye moom liggéeyu boppam moom ñëpp xam nañ ko. Wet googu itam ndax moom dafa boole bari xam-xam ba noppi tabe. Te da daa wax ne man benn daraja soxlawuma ko bu dul doon taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangu ko. Loo gis may wér nag, loo gis may jàng, loo gis lépp, wutuma ci benn daraja lu dul Sëriñ Tuubaa nangu sama taalibe. Loolu nag ñëpp la war, waaye moom da ko daan wax ñëpp dégg ko. Dongo yi daanañ am ay diggante ay jafe-jafe seen digg ak nit yi àll yi nga xam ne dañuy yor ak jur, waaye bari na ci loo xam ne am na koo xam ne dongo yi dañ ko ruural, mu jàpp jur gi, mu jàppee jur gi ne nangam lañ may fay, ñu bëgg faa dem def yëfi dongo yooyu. Sëñ Modou yónnee ci ñun Ne ñu képp koo xam ne ki def nga loo war a def foofu, tooñ nga ma. Nañ wax li pël bi fayu, ma fay ko. Pël bi ne ko nangam laay fayu, mu fay ko ko, may ko jur ga. Jur gi mu jàppoon da ko fay, may ko ko.
La ilaha illallah.
Nga xam ne ñun sax loolu mooy may kaaraange suñu digg ak ñoom far. Benn yoon bi itam day koo xam ne dafa amoon nag juyoo ak ñi mu jiite, maanaam jawriñ. Waaye sëñ bi ni mu ko réglé mooy dafa ñëw ci daara ja, woo daara jëpp bañ daje, mu xamal leen ne fii Yàlla rek lañ fi wut, ngërëmal Sëñ Tuubaa. Te loolu ku koy wut da ngay taxaw ci yar ak teggin, te boo juumee nga nangu na juum nga. Bu ko defee buñ la jéggalee loolu dara doo ko ci yàqule. Moo taxoon daanaka ñu baree bari mënatuñoo am sax fu ñu jaar fu dul fi mu wax rek, ndax bari woon na yërmande, bari njariñ, taqoog dongo yi. Bu mësaan xëy suba teel rek indi otoom taxaw di wër ci daara ji, lépp loo xam ne nar naa manqué mu daal di koy jëli indi ko ngir nga bañ benn gàllankoor. Mas nañoo dem ba àgg ci booba ni li xew, ñu ne dañoo bëgg asaka yi ñu jox dongo yi. Mu wax ne loolu moom du sama tontu, loolu sëñ bi ciy tontu. Daal ne sëñ bi dongo yi dañ laa soxla woon ci wàllu wax ko la mu soxla. Sëñ bi ñetti fan la ñuy woo, jëwriñ yi kese la ñuy woo, buñ jullee timis ba julli gee, di waxtaan ak ñun ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa. Ba mujj ñun loola moo ñu dàqal asaka far. Mu xamal ne asaka nag moom nun duñ ko jox ay donga, ñi Yàlla wax ni ñu jox leen alxuraan xasi kii Asaka rek lañ koy jox mu juróom-ñett yi mu lim.
asaka.
Daan ne donga moom dañ ko sarax, waaye nun dañoo bokkut ci ñuy jox asaka donga. Xam nga sëñ bi moom ni mu bindoo mooy sunna moom it sallallahu alayhi wasallam rek ci la ci moom amul leneen. Benn ruxsa du ko def mu ruxsa moom du ko def moom jëfandikoo ruxsa du ko def. Loolu nag taxoon na ba dongo yi ñi jàng ak ñi jàngu ñooyam, balaa kenn dikk ci daara ji da ngay dem jàngi alxuraan bañ ba mokkal wala ñu jëli la, nga xam ne xam nañ doo mën a mokkal, ñu jëli la nga dikk ci daara ji. Ak ñi nga xam ne dañoo engagé seen bopp, ñooñu nag ñu néew lu ci sëñ bi daan jël. Ñu baree bari dañ daan bëgg a dugg ci daara ji, waaye sëñ bi waaw loolu du caage ne ku bëgg a dugg rek dugg. Xam naa ku Yàlla taw fexeel daal mooy tax mu dugg, waaye moom neexutoon a dugg ci daaraam. Ñu baree bari tàmbali nañu bëgg a dugg waaye mënuñ ko dugg. Sëñ Mour nag diggam ak sëñ bi, diggam ak sëñ bi, diggante sëriñ ak ab taalibe bi, loolu la doon dox moom. Doom ji moom Yàllaa ko def ñu di ko tudd, waaye mosu cee dox moom. Moom ak taalibe bi dong la daan doxee. Aaroon na sëñ bi cëm ci wàllu ñi nga xam ne dañ koy jege tey bari ay yàq. Ragaloon nañ ko lool ci lépp loo xam ne yëg na ko dana ko saafara te du am coow. Taxoon na mbooleem ñi nga xam ne dañoo séq sëñ bi amoon nañ moom ci wekk, amoon nañu wekk ci moom gu wér. Mu boole ko bari njariñ ba mënoo ko muñ, ndax soxla kii boppam daana jékki-jékki dem ci àll bi def yu rëbb yu ñuy def, seet loo xam ne jàpp nañ sëñ bi soxla na ko, mu wutal ko ko. Bu ci amee lu bari, xaritam yi nga xam ne ci dëkk bi, sëti sëñ beeg ñi mu jaxasool, day jël essence jël leen par kenn ba ñëpp ñëw, toggal reer bu baax, ñu reer ba noppi, kenn ku ne mu yewi la, jox la xaalis yi, delloowaat la. Loolu nag ñu baree bari mënuñ ko. Aaroon na dong yi kaaraanga loo xam ne itam kenn mënu cee dugg, kenn mënu cee dugg di ci yàq.
Ndax kuñ ne la sëñ Moodu rek da nga am loo xam ne da nga ko bàyyi xel. Ndax mën naa wax ak yow, mën naa def ak yow. Te amu ci lu muy kersoo. Waaw, sëñ Moodu daal ñu ngi ñaan Yàlla fayal ñu ko.
Amiin, amiin, amiin.
Te wàcce barke ci njabootam.
Amiin, amiin.
Ak njaboot sëñ Abdou Xaadir ñëpp.
Amiin, amiin.
Te di leen xam ne doonoon na koo xam ne daal Yàlla mayoon na ko xam-xam bu wér. Baatin bi itam lu baree bari noonu la demee woon. Ndax ku mosaan jóoyal ci mel ni ñii di tukki, mu ne la jërul ngay dem, mën ngaa yem ci dëkk bi, boo demee doo ci am ndam. Boo yemee, bu ne la yemal ci dëkk bi, boo ci yemee da nga sant. Loolu la mujjoon na ñu xàmme ko ci. Ba kuy tàggoo ku ne doo dogg ci dara, da ngay ne rek lu ma wax ma def ko. Kon nag xanaa ñu taxaw foofu booba.
Macha Allah.
Bañ dellusiwaat.
Am na solo, macha Allah. Xam naa sax dañuy dem bala maa jox Baye Mor Mbacke, dañuy dem rek seetaan image su sëñ Modou Mbacke, bu ko defee seetaan ko tuuti door a dellusiwaat incha Allah. Xam naa sëñ Xaadim mën nañoo tegal image boobu incha Allah, ñu fàttali ko door a dellusiwaat.
Rey mel mi ci tabaski mi ci des bu ñàggee ci 18 fan ci weer wi nga rey ko, muy ñu di ko wax tabaskiwaat ba siiwoon na lool ci mag ñi. Nee na ca beneen sax mu dellu ne bis boobu de fu mu fekkati taalibe na ko màggal, sant lee ma ko Yàlla, ndax ci la jeexal samay nattu ba mu jeex takk, mu tàmbali ci samay pay jëm fu ko sopp.
Macha Allah, mi ngi noonu, dañ doon fàttaliku jëbu ju tedd ji rek, daal dinañ ciy dégg ci kàddoom gi ni kon ku fonkan màggalu Tuubaa gi la. Macha Allah, waaye dégg nañ ci waxi Baye Tuubaa ji ni ku aman ak taalibe la lool, macha Allah. Ndax noonu mu ko indee, Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala fayal. Ndeysaan, bokk yi nga xamee dañuy laaj sëñ Mudu Mbàkke fan la ne, mu ngi ci barabu sëñ Abdou Khadir bi. Yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ndax bokk yu bare bare dañ koy laaj. Mi ngi ci barabu sëñ Abdou Khadir bi, foofu lay deyaaleeg boromam, macha Allah. Kon xam naa damay jox sëñ Mor Mbàkke rek, sëriñ Mam Mor, su ko defee moom it mu daal di may sofal fi Baye Touba bàyyee. Dégg nañ ko ak fi nga xam ne sëñ Jili fi la bàyyee. Sëñ Jili taarixal nañu ko, wax nañu mooy kan, wax nu.